Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di sant bu baax a baax. Kàddu yi dañ ci jiital kàddu sant. Ñuy sant mbooleem soppay Alxuraan yi nga xamee ni teewe nan jotaay bi ak ñi nga xamee ni ñi ngi doxal liggéey bi. Di jiital ci sant gi nag, ginnaaw bu nu sante Yàlla suñu Borom bu pare, ñu ngi ciy jiital waajur bi nga xamee ni nii moo ñu wommat, dugal ñu ci daara ban man faa jàng Alxuraan ba tey toog nii di ko jàngale, muy Sëriñ Baye Cheikh Cissé. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant bu baax tamit ki nga xamee ni ci moom laa njëkkee jànge Alxuraan, muy Sëriñ Bolle Mbay, ñu koy sant bu baax, ak Sëriñ Ousmane Samb bi nga xamee ni moom ma àggaleel sama njàngale njàngum Alxuraan, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mu mel ni kàddu gi day jëm ci li ci jiitu, day jëm ci taarixu daara ji, fi nga xamee ni nii fi la tàmbalee ba nim agsee fii nii. Daara ji mi ngi tàmbalee ci jàng wàcc ñibbi. Boobu ña nga woon ca kër ga, kër Baay Seex, mu defaloon ma foofee ca kaw am mbaar moo xamee ni fa la gone yi daan jàngee, ñuy jàng di wàcc di ñibbi. Mais dañ yoroon nan programme internat la, dañ daan jàng suba, jàng ngoon, jàng marax, jàng fajar. Ba tolloon na ci képp koo xam ne dangaa indi sa doom, su la leeree ni mënoo jàpp ci ab loxoom fajar indi ko, duma jàngal joojale doom, ndax li mu xale yi toll woon na si 80 xale, te boobu benn jàngalekat moo fa nekkoon muy man. Loolu taxoon na képp ku musaana indi sa doom, dama lay wax ni la su fekkee mën nga kaa indi muy jàng si fajar de, mën naa ñëw. Su fekkente ni nag leer na ko naññi du mën a indi doom bi muy jàng si fajar moom, day seeti jeneen daara. Ci noonu lan commencé ba nga xam ne xale yi nga xamee ni nii ñoo njëkk a tari Alxuraan, ci anam googu lañ ko jàngee ba tari ko. Mu ku ci mel ni Soxna Njaay Sise moom nga xam ni moom lañ doon jox jaa isaam léegi. Dañ daan def bu noddee nodd bu njëkk, ñu ñëw, waajur yëpp jàpp seen loxo doom indi. Ñenn rek ñaam laa mayoon duñ jàng si fajar te noo xawoon a sori. Bu ñëwee suñ jàngee ba nga xamee ni nii julli na lu pare, ranteeg ñu téyale ñi mokkal wàcc, ñi mokkalut dañuy toog xaar ñi nga xamee ni ñoom lañ dendal ay kër, ñu indaale leen seen ndékki ca daara ja. Su suñ Borom dogalee ñu dem ba añ jot, ku mokkalut it da ngay toog xaar ñi nga dendal ay kër, ñu indaale la sañu kër. Buñ musaana gont nag 3 heures moom du ñu wàccaat feek ñuy jàng marax bu pare. Daan nan wàcc ab diir boo xam dañ koy noppal, waaye ci biir daara ji lañ daan nekk. Suñ noddee tamit suñu commencé marax ji. Ci noonu lañ commencé woon. Biñ demee nag ba nga xamee ni daara ji xat na foofu te bëri na ñoo xamee ni am nañ xemmeemteef ci liggéey bi, te it seeni kër sori na te amuñu ñun fu ñu leen féetale, ci lañ soog a ñëwee ci fii ci Jéemul. Fii nag biñ fi ñëw, mu mel ni waajur yi, xam nga, ak seen yërmaane, daanaka ñëw bi taxul leen mu kii leen noonu lool sax, ndax doon nañ la téye ba sonn, ndax danañ la yërëm ci yow jigéen nga ñëw samp daara nekk fa mel ni yow kese. Moo fi ñëw indi woon naa fi juróom benni donga. Ñett ñi mooy ñi nga xamee ni kenn ku ne daan na joxe weeru jot 15 000 francs. Ñi nga xamee ni nii ñi ci des, ñooñu samay rakk la noonu ma leen doon jàngal. Te bi suñu Borom dogalee loolu it, kër gi nga xamee ni moom lan kii fii dañ kaa luyee te dañ ko daan fay, nga xam ni daara ji kon Ñàkkul ni jaar na tuuti ci ay jafe-jafe, ndax yor ñetti dongo yi fay képp, li ni fay sax matu 50 000. Ñoom ñett ñëpp boo boolee seen fay matu 50 000. Nga ñëw ci kër goo xam ne la nga koy luyee loola la, ba pare dépense war la, yeneen ak yeneen war la. Kon loolu dina am tuuti ay muskilaat yoo xamee ni nii daara ji dana ko jànkoonteel. Waaye muskilaat yooyu moom xam naa du jomb suñ daara yi, ñoom kenn ku ne mos na cee jaar, ndax daara moom samp ko yombut. Bi suñ boroom dogalee ñu dem ba jéggi marxala boobu, ba bin agsee fii nii, nga xam ni daanaka dund daara ji dund na lool luy tolloog 3 weer. Waaye fii ñoo fi am 3 weer mooy xale boobu ñee doon jox papaam léegi jaizaam wala boobu shahadaam. Xale boobu bi mu fi ñëw man 3 weer laa fi am, te moom moo fi nekkoon fukkeelu xale ak juróom. Moom mi fi ñëw 3 weer laa fi am. Kon muskile yooyu mën naa am yàggul. Ginnaaw bu jeexalee ci loolu, ñu ñëw ci li nga xamee ni nii mooy programme mu daara ji. Programme mu daara ji dañuy njëkkee ci programme bi nga xamee ni moom la ñuy jàngalee xale bi. Su waxtu wi jotee, comme waxtu wi ñuy toll nii, day fekk xale yi tari nañ seen nafar bu pare, ñu jël bind suba. Suñ jëlee bind suba, dañuy commencé di xaaj seen bind yooyu. Comme bu xale yi rangaloo nii, nga ñëw jëlal kenn bindam, daal koy xaajal ni ko jàngal xaaj bi, ki ci topp nga jël ko ni ko jàngal xaaj bi, def noonu ba àgg ca ka mujj. Boo dëppaatee da ngay fekk ki nga njëkkoon a xaajal day mokkal xaajam bu njëkk, nga téyel ko, topp ca, tegal ca ka ca topp, tegal ca ka ca topp. Boo dëppaatee da ngay fekkaat xaaj bi nga ko mujj joxaat, da koy mokkal. Suñ defee noonu ba pare, képp koo xam ne xaaj nga si bind ba pare te teel a pare, da nga ko jàng 15 yoon daal di wàcc. Soo wàccee bu sëlmalee timis nga dellusiwaat. Boo dellusiwaatee nag, bind boobu noonu moom ngay boole di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba julli gee ba sëlmal. Suñ jullee gee ba sëlmal, ñëpp ñi nga xamee ni nii xaajoon nañ seeni bind te mokkaloon ko, ñoom dañuy daal di wàcc. Waaye ñi nga xamee ni moom seeni xaaj jot a àgg, ñoom dañuy continuer ba ba muy tëdd rek, par instant yi muy minuit, par instant yi muy une heure. Ndax barab bii moom li ñu fi indi du dara lu dul jàng rek moo tax. Loolu mooy li nga xamee ni moo jëm ci programme bi nga xamee ni nii noonu la daara ji di jàngalee. Gone yi nga xamee ni ñoo fi jàngalee ñëpp noonu lañuy jàngalee, ndax noonu la ñu jàngee ñoom. Ndax daara ji ñi fi jàngalee ñëpp fi lañ jàngee. Amul fi mu toll nii, amul benn jàngalekat boo xamee ni nii génn na biir daara ji. Ñi fi jàngalee ñëpp fi lañ jàngee. Ginnaaw loolu ñu leeral tamit li nga xamee ni nii mooy charte daara ji, charte yi nga xamee ni nii moom la ñuy sàkku ci waajur bi nga xamee ni dafa bëgg doomam jàngee ci daara ji. Dañuy sàkku ci waajur bi, li njëkk mooy mu indil doomam ab tëddukaay fu muy tëdd, indil ko dara yi nga xamee ni nii moom la ci lal, muy nekk ñaar. Dañuy sàkku tamit mu jëndal ko ñaari tëni ci tëni yi nga xamee ni nii moom la xale yi sol nii. Dañuy sàkku tamit ci waajur bi buy dugal doomam mu bañ a indi yére ya nga xamee ni moom la daan sol ca kër ga, mu ciy indi lu bari. Loolu tamit dinaa ci dugg sax soññi waale ci waajur yi bu baax a baax a baax, ñu wàññandiku bu baax yére yi nga xam ne dañ koy yebal xale yi ñu koy indi. Ndax yére yi suñ ko indee ci daara ji, gone yi nga xam ne ñoo leen yor, ndax daara ji dafa def ay kuréel, juróom-ñeenti kuréel la. Kuréel bu ne am na ko jiite. Ña nga jiite yow yaa leen di toppatoo ci seen wàll yépp. Man lu dul jàngale rek defuma ko ci. Bu ñu waree fóot yaa leen di fóotal, bu ñu waree sangu yaa leen di sang, bu ñu waree léttu yaa leen di létt. Suñu waree fay ay létt sax, yow mi nga xam ne yaa leen jiite yaay yëkkati sa xaalis di joxe ñuy fay. Ba loolu tax na gone yi nga xam dañoo nekk ci biir daara ji te jiite ay kuréel, maa yor ay doom, ñoom comme ni ñu koy waxee ci biir daara ji, ñi nga xam dañu fay nekk yor ay doom, ñooñu seen yaay ya leen jur ca seeni kër baay, ñoom da ngay gis bu sedd ñëwee, da ngay gis koo xam ne doomam dafa nekk ci daara ji yor fi ay doom, day dem jënd ay karité, jënd ay kawas yëpp indil doomam pour mu jox doomam yi nekk ci biir daara ji. Loolu am na fi yaay yoo xam ne ñoo koy def. Loolu tamit waajur yi nga xamee ni nii ñoom la seeni doom nekk ci daara ji mën nañ ma cee seede. Amul kenn koo xamee ni nii danga may woo téléphone Duma wax dara ci sa doom lu dul wàllu njàng ma. Leneen loo xamee ni nii lu jëmut ci wàllu njàng ma, xam nga kan koy wax, mooy ka yor sa doom. Léegi ñooñu nag ñu yor seen doom yi, ñu dimbalee leen lenn, mooy ñu wàññi yére yi nga xam ne moom la ñuy yebal xale yi. Ndax suñ leen yebalee yére yu bari yi, xale yi suñ ñëwee dañuy jël yére yooyu noonu takk ko. Suñ ko takkee dañ koy aj. Suñ ko ajee, buñ demee ba nga xam ne xale yu bëri na, dañuy aj yére yooyu yëpp, sumbaat ko, fóot ko. Buñ ko fóotee ba mu set, ñu gome ko, paase ko. Man nag, ci jamono ji nga xam ñuy waajal bër bi, joxuma leen saabu bu ni fóot, ndax ñoom waajur yi ñoo jëndal seen bopp ay saabu. Mais këriñ li nga xam ne sama këriñ lañ doon paase moom, jënd naa ñetti saak këriñ, xëy fekkuma ca dara. Kon nag nan wàññi yére yi. Te loolu amul njariñ, ndax xale bi solu ko ci daara ji. Jesneer yeeg yooyu noonu solu ko ci daara. Fii moom alxuraan moo fi am. Kon ñu wàññi ko. Nañ leen di jëndal tëni yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci daara ji. Waajur yi farlu ci di ko joxe. Ci noonu it ci la ñuy xamlee ni daara ji fi mu toll nii, xale yi ñi nga xam ne ñi ngi féete ci biir daara ji, ñi ngi toll ci 85 jëm 90, maa matuñu 100. Te xale yi nga xamee ni nii ñoo bindu, wàcc seeni numéro téléphone ni su daara ji amee place ñu woo leen, ñi ngi toll ci 103. Nga xam ni kon ñi bindu di xaar ñoo ëpp ñi ci biir daara ji. Te it gis nga kon li génn ren ak li bindu wuute nañ trop. 17 am 103 ñu lay xaar. Te it daara ji mënatut a jël kenn di dolli ci lim yor. Fi mu toll nii fii kese la mën a yem. Dangay wax sax ni daanaka li fi nekk sax ëpp na. Waaw, ndax xatu nekkuwaay bi. Loolu moo tax daara ji am na ay masruwaat pour gën a yaatal liggéey bi, gën koo yàkkali ba képp koo xamee ni doomi ab jullit nga te bëgg a jàngi ci daara yi Naylul Awtaar, moo xam muy góor wala jigéen, mu mën laa jël. Ba ñu ngi taxawal jenn daara joo xamee ni nii naal nañ ko naal bu rëy, ndax biñ koy naal bi nga xamee ni nii sëñ Amdi Diop waxtaan naa ci ak moom, wax ko ni ma ko bëggee, mu ni ma da ngay wut ku la defal plan. Bi ma wutee ki ma defal plan ba pare, ma laaj ko luñ koy jox, mu ni ma kii kat moom li muy daara moo tax nu mu wut a wax dara, waaye lijjantil 50 000 jox ko. 50 000 yooyu dajale naa ko 3 weer, mënu ma ko am. Moom mu ni ma yow nan ngay plan boo xamee ni amoo loo ko fayee ba pare ni moom ngay tabax. Man ko léegi man damaa jëfal sama bopp, alxuraan laay jëfal, te alxuraan ji noonu la toll ci man. Téléphone bi, téléphone bi, sama téléphone.
Téléphone Soxna Ami Cissé nañ ko ko indil.
Nañ ko indil téléphone bi.
Ci foofu nag ci la ñuy duggee di sant bu baax a baax a baax Sëriñ Amdi Diop moom nga xam ne moom laa tudd ngir ay taxawaayam ak jàppam ci daara ji. Ndax heure bu ba daara ji soxlaa mu bàyyi ay itteem ñëw taxaw. Lépp loo xamee ni nii lu kilifa di war a dox la rek ci daara ji, mën naa ni la moom moo koy doxal. Di sant bu baax a baax it Sëriñ Moustapha Diakhaté mi nga xam ni mooy suñu kilifa, di kilifa ak daara ji, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ndax nit ki lu mu nekk rek ba mën caa toll fenn fi, xam nga ni su ko boroom këram jàppale wutoon du ko man. Waaw, ndax arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, loolu moo tax. Te dem na ba nga xamee ni pour xam naa ne àllarba mooy bis bi nga xam ni moom laa war a dem jàngi fële ca Cheikh Abdou Samad Mboup. Àllarba ci 10 heures laa war di dem. Talaata ju jot ci guddi moom moo may woo téléphone fàttali ma ko. Moom mbaa suba doo fàttee jàngi ak mbaa yaa ngi nafar li nga xam ne moom nga war a jàngi. Te man xam nga sama posté bëriwul daanaka, nafar bi damay bàyyi ba àgg foofu sax di ko def. Waaye loolu tamit ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, ndax am na yenn borom kër yoo xam ne mën na laa bàyyi sax ngay jàngale, waaye nag say programme ak la ngay doxal ak fa nga war a jànge seen yoon nekku ci, duñ ko lijjanti wax dëgg Yàlla. Kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi, mu yàgg leen a teete ci barkeb Alquraan Karim. Di sant bu baax Sëriñ Abdou Samad Mbacke, moom mi nga xamee ni nii barab boobu yi ñuy def daara ji, moom moo ko yëkkati jox ko daara ji ngir alxuraan. Ñu ngi koy sant bu baax tey ñaan suñu borom yàlla na nangu jëf ji te ful ko Fay ko ko ci barkeb Alquranul Karim. Di sant bu baax Sëriñ Mamour Diop mi nga xamee ni nii mooy ki mag ci waa kër Sëriñ Abibu Diop, Sëriñ Abibu Diop alquran bu ngaay. Ñi ngi sant sëñ Mamour moom bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ni sax sëñ daara yi nga xam ni ñoo fi teewoon ca tarib donga ya, dellu fi teew démb ak tey, ñoom xam nañ kan mooy sëñ Mamour Diop ak li tax ñu di ko sant. Moom ñu ngi koy sant, di sant mbooleem njabootu Sëriñ Abibu Diop gépp, góor ak jigéen. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di rafetlu seen taxawaay ci daara ji. Wax dëgg fa Yàlla, di sant soxna Xafsatu Jaañ nga xam ni moom tamit ci koñ bi la dëkk, nekk koo xamee ni kuy jàppale daara ji la. Lépp loo xamee ni dama kaa am loo xam ne lu ma war a jëndi la, nga xam dama war a dagg sama itte dem jëndi ko, moom mooy dem dagg ay itte moom dem jëndali ma ko. Toujours mi ngi may demal marché Ocass ak a ñëw. Man marché Ocass sama bëgg a jege léegi 5 at la ci ren, ak màggal Tuubaa gi ma fi gëjee woon, bu màggal Tuubaa gi delsee muy 5 at ci ren, te toujours maa ngi fay soxla di fa jënd di ñëw, moom moo koy def. Di sant ñi nga xamee ni ñi ñoo nekk ci waañu daara ji, ki ci di jiitu di soxna Binta Jaañ, ñu ngi koy sant bu baax, ndax xam nga daara toggal ko yombut, yow rawatina daara joo xam ne dafa xaw a xat, ndax waañ wi ak fi ni jàngee ak nii gi mën naa lépp benn la. Xale yi dañuy dugg ak di génn, nga teg dara loo xam ne ñoom dañ kaa soxla ñu jël, nga teg sa jumboo ñu jël dem konfi, dem jël daqaar ji ñëw jàmbal la ko teg. Loolu lépp mu di ko muñ di ko taloore, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant ñaar ñoo xamee ni dama leen di beral ak cant, ak ndoonte la waa kër ga ñëpp laa sant, waaye dama ci jukki ñaar ñi beral leen ak cant, muy soxna Faat Silla ak soxna Maada Jóob. Ndax soxna Binta Jaañ mi nga xam ni moo yor wàllu waañ di togg, doomam ji nga xam ne moo ko yoroon ak ayam dafa sëyi, léegi bu aayee këram nag du mën a ñëw ci daara ji. Soxna Faat Silla mii nag ak soxna Maada Jóob ñaar lan ñoo xamee ni samay mag ñoo leen yor, ñu dëkk Daaru Xuddoos. Su yaay aayee, mooy ki togg moom lay wax yaay, ñoom ñooy kenn ku aayut ca ñoom, moom mooy ñëw yenn ci daara ji toggal leen, raxas ndab yi, def yëpp soog a dellu, te loolee kenn sant leen ko, ñoo koy def ngir seenu mbaax. Kon ñooñu ñu yeyoo sant la, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ci loolu tamit ci leen di jógee di sant waa kër Baay Seex yépp ci jàpp gi ñu jàpp ci daara ji ci njëlbeen ba fii ñu toll nii. Lépp loo xamee ni daara ji soxla na ko ñu taxaw fa, ndax bi may njëkk nekk ci kër gi am fa ay xale muy ñaar ak ñett, ñoom jigéen ñooñu mooy sama yaay ya fa nekk, kenn ku ne danga maa yoraloon benn xale. Xale bi nga ma yoral yaa koy fóotal, yaa koy paasal, yaa koy létt, yaa koy def yëpp, man jàngale kese laa ci daan def. Di sant bu baax a baax ki ñuy wax soxna Fama Sarr, mooy ki nga xam ne mooy maami xale yi, ndax xale yi xam nga neexu ñoo lijjanti, moo leen di lijjanti, bu julli jotee mu soññi leen ñu julli, bu ñu waree génn mu téye leen, xam nga loolu liggéey bu jafe la. Ñu ngi koy sant bu baax tey ñaan suñu borom dëgëral ko, yokk ko kàttan ba liggéey bi ni mu ko yéenee mu defee ko nu kawe seen jot. Di sant bu baax a baax Sëriñ Ahmad Dam, mooy ki nga xamee ni nii jàngal xale yi, ñu ngi koy sant bu baax, ndax ñu ngi jàng français, yàqalu leen dara ci seen alxuraan ji moom lay nafar di ko tari ci daara ji, yàqalu leen dara ci seen njàngum xam-xam, yàqalu leen dara it ci tatbiq bi nga xam ne ñu ngi koy def, ndax ñoom alxames ak àjjuma rek lañuy jàng français, te alxames ak àjjuma jooju ku ne xam na ni daara ji feet la ci ñoom, duñ ko jàng. Di sant bu baax nag waa Ndigal Déco ci njiital sëriñ sang jiite ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, ndax mi ngi bàyyi ko ba ngaay ñëw ngir bis bi, yëmut ci décoré baas bi, albatiku di séddale ndox yi, di sonn, di dem di dikk. Ñu ngi koy sant bu baax te ñaan suñu borom dëgëral ko, yokk ko kant ak ci barkeb Cheikh Khadim. Di sant bu baax waa yaayu daara ci njiital soxna Mariam Kamara, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ñoom ñoo muural xale yi nii, ñoom waa yaayu daara ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom ñooy ñi nga xamee ni daanaka ñoo gàddu saab bi nga xamee ni ak omo bi nga xamee ni moom la ñuy fibeeree daara ji ak saab bi nga xam ne xale yi di fóote. Kon boog ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di fàttali tamit waajur yi ni leen bis yu tey bii nii soo jógee fii ku ñibbi rek mën ngaa yóbbaale sa xale ba la 15 bii di ñëwaat, la 15 juillet incha allah, ci leen di weddiwaat incha allah.
Ñu ngi leen koy fàttali ñoom waajur yi ndongo yi te ñu jàpp ko. Di sant bu baax a baax a baax ki nga xamee ni tey jii moom lañ tegoon waañ wi ci loxoom, muy Sëriñ Ñas. Ñu ngi koy sant ak mbooleem ñu ngi ko àndal liggéey barki démb ba léegi, ñu ngi ko ràng rek muy dem di ñëw. Macha Allah, ñu ngi koy sant tey ñaan suñu borom dëgëral ko. Di sant Sëriñ Daara Omar Kane ak ñi nga xamee ni ñoom la àndal liggéey bi ñëpp, ñu ngi koy sant. Ndax koo xam ni bu say gone doon répété rek mu jógee fii ba Dakar, loolu yaakaar naa yombul de. Du jagee ne ku ko bëgg rek war koo mën a am. Kon boog ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan suñu borom dëgëral ko, yokk daara ji, defal ko tawfeex bi yaatoo yaatu, moom ak mbooleem suñ daara yëpp. Di sant suñ daara yi nga xamee ni ñoo fi teew ñoom ñëpp, te di leen ñaanal suñu borom nungu liggéey bi, defal leen tawfeex. Léegi daa mel ni amoon na xasida bu waroon a jàng. Di sant bu baax ñi nga xamee ni ñoom lan dara jaale bis bi, ku ci mel ni ak ku ci mel ni soxna Mariam. Roykaay ci yoon yi, wax dëgg mooy suñu roykaay, suñu xamee may njàngum alquran.
Sant Yàlla teew ci dëkk bu sell bi di Tuuba, waaye ci jotaayu Alquranul Karim gu tedd gi, di wax ne Yàlla na sunu borom nangul nu sunu nekk taalibe ci ëttu Alquranul Karim. Yàlla sunu borom boole ñu ci njabootu Alquranul Karim fii ci àdduna ak ci njabootu Alquranul Karim alam al barzax ak yowm alqiyama, mu boole nu ci njabootu Alquranul Karim. Waaye ni nu borom bi boolee ci daaray Alquranul Karim yi fii ci àdduna, mu nangul ñu te duggal ñu aljanna insha Allahu taala, ñu ànd ak njabootu Alquranul Karim. Di wax ne Seyda Ami Cissé, tey jii soo xooloon xolu béppi sëriñ daara wala béppi wayjur bu fi nekk, naw na ko lool, ndax sëriñ daara yi fi nekk yépp dañ koo nawee ñaar. Benn mooy àlluwam ju kawe, ñépp seedeel nan ko ne ku am àlluwa la. Yal na sunu borom may ko tawfiq ba li ci dënnam gépp mu mën koo def ci dënni doomi jullit yi. Yéene bi nga xam ne moom la am ci dong yi, yal na ko ko sunu borom yombalal, ay junni junni donga mokkalee ci loxoom, waaye mu formé ay junni junni borom xam-xam. Ñi fi nekk ñépp seedeel nan ko àlluwam. Kon yal na Yàlla may ko tawfiq mu mën koo jëfe. Waaye yemu ca, sëriñ daara yi fi nekk ñépp seedeel nan ko jikkoom yu tedd. Ku tedd ji ay jikko la, ndax jamono ji léeg-léeg nga gis ko am àlluwa, waaye su jëfee nga xeeb ko. Yàlla dogal na ko am jikko yu tedd la. Kon kookee moom mooy yarkat, moom mooy jàngalekat. Xam-xam mooy jàngale, waaye jikko moom mooy yar. Kon béppi wayjur bu Yàlla may ki nga dénk sa njaboot, ñépp mën koo seedeel ne ku am àlluwa la, kon mën nga am yaakaar ne sa doom dina doon boroom xam-xam. Waaye ñépp seedeel ko ne jikko yu tedd, jikko yu rafet la yor, kon mën nga am yaakaar ne sa doom dina nekk ku yaru, ku baax. Kon Seyda Ami Cissé, ñi fi nekk ñépp nu ngi ko koy seedeel, yal na sunu borom sàmm ko. Waaye daara jii di Naylul Awtaar, yal na Yàlla buur bi subhanahu wa taala teg ci loxo daara ji di gën a yaatu ba ay yéeneem yépp mu mën koo def. Du ma wax ne barab ba nga xam ne moom la am ba daal di koy kuule kese, waaye bal lépp loo xam ne nit mën na ko ci dox ko ci ay jéego wala def ci alalam ba daara ja gën a yaatu, na ko def, ndax du ko rëccu insha Allahu taala. Alquran kenn du ci def dërëm di ko rëccu, doo ko rëccu ci àdduna te du ko rëccu yowmal qiyaama. Di am mbégte lool ci xar kanam yu tedd yi nga xam ne noom lañ fi fekk, muy waa Ahbaabul Quran, muy sëriñ daara yoo xamante ne ñoom ñëpp dañoo soppante, jàppante ngir Yàlla jëmmi téere bii. Ku ci dajeeg sa morom rek jàppee ko boppam, ku ci xewle rek xewu moroomam mu jàppee ko ni xewam, mu tëj daaram bàyyi ay soxlaam daal di cay teew. Ànd bu sell bii nga xam ne Alquran rek moo ko lal, yal na sax ba sunuy donga doon ko ci ñun, waaye sunu borom daal di ñu koy nangul. Yaa rifqata alqurani taaba giraasukum Falakam anartum anfusan wa uqula. Ay nit ñoo xam ne dañoo ànd yor lampi Alquran al Karim di ko niit ci bépp xel gu lëndëm gu nu fekk, ndax dan koo royee ca ndigal li Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad, li tuxrija annaasa min adulumaati ila annuur, génne nit ñi ci yéen lëndëm andi leen ci leer bi izni rabbihim. Kon yal na sunu Borom saxal te yal na sunu Borom nangul leen. Taaba giraasukum, falakam anartum anfusan wa uqula, sharufat risalatukum. Lettre bii nga xamante ne moom la ñu jël di ko wasaare ci xelu gone yi, di leen jàngal ñuy mokkal Alquran, waaye di tasaare jikkoy Alquran al Karim ci kër yeeg koñ yeeg dëkk yi. Yal na sunu Borom daal di nuy gërëm ñun ñëpp. Waaye seenu nuyoo ku ci nekk dañu koy boole yépp jox ko ki nga xam ne mooy soldaari Alquranul Karim. Képp kuy sëriñ daara, képp kuy sëriñ daara ci miim réew, mën naa la wax ne sëriñ daara Omar Kane mi sopp nga ko, fonk nga ko. Yàlla sunu Borom sàmm ko. Jéego yi may gis mu koy def ci daara, nga xam ne jafe na mu ànd ak wéram mu tànkam lu kenn ci ñun. Yal na Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla taxaw ko zahiran wa batinan. Mën na ci sunuy daara li ñun ñu baree bari, lu bari ci ñun loo xam ne mënuñ ko ci daaram. Yal na Yàlla nangu ko. Mbokk yi, jamono ji ñu toll nga xamante ne ñëpp jaaxle nañu, waaye programme yi ci àdduna gépp ñu nangu te yëg te xam ne béppi programme bu ñu mos a tëral ci ab école wala ab université yépp, jamono wane na ne yépp échec bu dul Alquran al Karim. La ko waral, la tax ñu yéex koo xam, mooy ñu baree bari ñuy dund wala ñi nga xam ne ñoo koy naal, xam nanu li yonent bi waxoon ñu bañ caa dellu, wala ñu réere ko moo tax demuñu ca. Dama ne àdduna su wéyaatoon milliards yi at, programme bi mën a réussir ci xam-xam, mën a réussir ci jikko, mooy programme bii Seyda Ami Cissé di jàngale ci daara ji, muy Alquran. Ali ibn Abi Talib dafay nettali, mu ne benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: sa takunu fitan, ay fitna dina am. Yaakaar naa fitna yooyu ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Fitna ci wàllu jaxasoo, fitna ci wàllu jikko yi, fitna ci wàllu gis-gis, fitna ci wàllu colka, fitna ci boor yépp ci àdduna. Nga xam ne ci beneen xadis ba mu àgg ci ne yusbihu rajulu muminan wa yumsi kafira. Fitna ya dina àgg ci ne nit ki xëy nekk jullit, gontu nekk ab yéefar. Nit ki dina gontu nekk ab jullit, xëy nekk ab yéefar. Bi loolu amee, Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha wa radiya Allahu anhu dafa mel ni daf noo wuutu, moom mi fekkee yonent Yàlla Muhammad ba mu koy wax. Mu ne: qultu fama almaxraju minha ya rasul Allah? Fitna yooyee saa yu amee, ban solution moo ca mën a génne nit ñi? Ma huwa almaxraj? Waxul almaxaarij, waxul ne yan solution moo ci am. Ban solution moo am ci fitna boobee nga xam ne su amee? Ndax programme français bi la, wala programme bi diw teg la, wala programme bi dëkk sàngam teg la? Yonent Yàlla Muhammad ne ko benn solution moo am. Mu ne ko kitaabullah fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu ma baynakum. Ñett yi rek la doomu aadama soxla pour dëkkam a wér. Naba'u ma qablakum, xam-xam mënta génni loolu. Amul téere booy ubbi di ci sakku xam-xam nga fekk ca lu wér loo xam ne nekkul ci Alquran. Alquran takallama an kulli shay aw ashara ila kulli shay. Kon lépp lu waay bëgg a xam te mu jiituñu, ubbil téere bii, donte gaa yi dañ caa rawante. Mu ne wa xabaru ma baadakum. Gisaanekat yi suñu bëggoon noppalu dañuy ñëw ci Alquran rek. Axiru zaman lay xewi yowmal qiyaama, loolooy gisaane bi gën a leer. Moo gën jël say petaaw di kàcc, di ami bàkkaar, dugg safara, duggaale sawara. Wa xabaru ma baadakum, ak lépp loo xam ne mooy am ginnaaw ñun. Waaye jamono ji problème yi xew, bés bu nekk nga dégg loi sangam, article sangam, te yonent bi waxoon ne wa xukmu ma baynakum, lépp loo xam ne moom mooy dox suñu diggante, article ba koy réglé muy benn laaya mu ngi ci téere bii di Alquran al Karim. Mbokk yi, kon jot na ñuy sol sunuy dàll di ko dox ci yoonu Alquran ba dàll ya jeex, ñuy doxee tànki neen ba fa xastalu ca yoon wa, ngir lan xami li nga xam ne mooy xew ci néeg yi, nun koy réglé, lii xew ci kër yi, lii xew ci dëkk bi, lii xew ci palais yi, lii xew ci tribunaux yi. Alquran réglé na lépp. Waaye yemu ca.
Jamono ji nga xam ne ku nekk ci ñun jafe na nga xëy te amoo njakkare boo xamante ne moo lay jaaxal ci xol, mu teel a lekk wala tere la nelaw, ñaar yi rek. Bés bu nekk nga yëg ci sa xol lu la teree lekk wala lu la teree nelaw. Waaja waa daal di wax ne: wa fi lqur'ani raxatu kulli qalbin gazaahu lhammu min kulli ljihaati. Nee na wa fi lqur'ani, nekk na ci alquran, raxatu kulli qalbin, noflaay waaye noppaloog daloog béppi xol boo xamante ne gazaahu lhammu, njakkare daa dina koy attaqué, min kullil jihaati, ci mboolem seen boor yi. Kon béppi problème bu mën a gaar doomu aadama, dellul ci alquran al karim. Wa fihi shifaauhu min kulli daa'in. Béppi feebar bu mën a dal doomu aadama, dellul ci alquran. Farattilhu li tusada fi lxayaati. Jàngal alquran al karim ngir nga mën a am li nga xam ne mooy bonheur, li ñu tuddee no stress, ci alquranul karim rek la nekk. Farattilhu, jàngal alquran al karim, li tusada fi lxayaati. Lépp lu la sunu borom di jox ci alquranul karim rek la koy amee. Di wax ne jotaay bi ñu toog, nga xam ne li ñu fi tax a daje muy suñu doom yi ak suñu jarbaat yi ak suñu dongo yi, nga xam ne xafidu kitaab Allah, xafidu kalaam Allah, nga xam ne dañoo mokkal téere Yàlla buur bi subhanahu wa taala, mokkal waxu borom asamaan ak suuf. Moo tax waa ji waxoon ne: yaa xaafida sab'a tiwaali wa suurata rahmani wal furqaani wal anfaali. Balaa muy ñëw ci jëmmi mokkal alquran ba mu jeex, mu ne: yaa xaafida sab'a tiwaali, yow mi mokkal juróom-ñaari saar ya féete kaw te gën a gudd ci alquran, wa suurata arrahmani ak suurata arrahman, wa suurata alfurqaani ak suurata alfurqaan. Mu ne: falyahnika alxifdu aljalilu wa qablahu nuuru lhidayati fi jamili xisaali. Mu ngi koy ndokkeel ne ko: falyahnika alxifdu aljalilu wa qablahu, maa ngi lay ndokkeelee mokkal bu tedd. Lépp lu waay di mokkal, mokkal alquran moo ko gën a mag. Wa qablahu nuurul hidayati fi jamili xisaali. Nee na njëkke lool, leeru alquranul karim dafay feeñ ci jëmmu xale yi, waaye dafay feeñ ci seeni jikko, feeñ ci seeni jëf ba yawmal qiyaama. Fallahu yassara inda xifdi kitaabihi. Yombal mokkal alquran al karim. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàng alquran, sunu borom daa di leen yombalal lépp lu nuy yootu, ñu daa di koy jot. Fallahu yassara wa aadda li tallina xusna manaali wa aadda qawman lil inaayati fadlahu. Yàlla daa di préparé ay nit, mu daa di leen yombalal ñoom ñu daa di jël alquran dajale ko ba ñun ñu jot ca. Ba loolu amee rek, tararuhum fi lxaali, muy lan? A'immatu alqiraati al ashara. Lan moo tax ñu xam imam Naafi alquran? Lan moo tax ñu xam al imam alquran, Habib ibn Zayyat alquran? Wa tawaatarat axbaaruhum fi lxaali ahlul xumaatu kitaabihi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Yàlla, mooy ñi sàmm tey aar alquran. Zaiduuna bi ruuxihim wal maali, mooy ñi nga xam ne ñooy sàmmee alquranul karim ci seen ruuxu ak ci seen alal. Kon nitu alquran, su alquran laajee bakkanam mu joxe ko, su alquran laajee alalam mu jox ko ko ba jeexal. Ahlul ilahi humu xumaatu kitaabihi azai ruuxihim wal maali. Njabootu alquran mooy ñi nga xam ne ñooy sàmm téere Yàlla bii, nga xam ne dañu koy aare seen ruuxu waaye ak seen alal. Qad faaza man jaala alkitaaba dalilahu. Mbokk yi, jamono lu mu xat-xat, njiit yi bari bari, qad faaza, texe na, man jaala alkitaaba dalilahu. Moo lay tegtal ci sa yoon wii, wallahi texe nga. Qad faaza man jaala alkitaaba dalilahu. Ku jël alquranul ko li nga xamante ne moom mooy afdal, lépp loo xamante ne moom mooy na la leer ne yow moomee am nga ko. Kon xaafida sab'a tiwaali la doon wax. Mu door a ñëw ci téere bi yëpp, mu ne: bushra Liman xafida alqurana li annahu yarqa bihi mutanaiman bi jinaani. Nee ne bushra, te xeeñeel na, liman xafida alqurana, ñeel na ki nga xam ne moom moo jàng alquran ba daal di koy mokkal, ndaxte moom yarqa bihi, bu yowmal qiyaame ci alquran lay yéegee, bihil jinaana, ci alquran lay yée, mutanaiman, muy xéewlu aljanna yu kawe ya. Wa yuqaalu qara wartaqi bushra lahu rabihat tijaratuhu bila xusraani. Bu yowmal qiyaame xale bi mokkal alquran dañu koy nan iqra, jàngaatal kaamil ga nga jàngoon ca daara ja ba mokkal ko, wartaqi, muy yéeg ca darajay aljana ya, bushra lahu, te xeñeel na ko, rabihat tijaratuhu, commerce bi mu doon def ci aduna pertut, bal dafa gagné, dafa bénéfice, bila xusraani, te yowmal qiyaam amut pertange boo xam ne moo fay am. Way jur yi nga xam ne ñoo toog, ku ci nekk yaa ngi xool sa doom ba mel ni tey nga koy door a gis, ndax doo ci doyal, parce que tey jii nga am doom ju mokkal alquran ba mel ni moom dafa gëj ci kër gi, mosoo koo gis. Tey jii wayjur bu nekk yaa ngi vidéo sa doom di ko wan say mbokk. Wayjur bu nekk woo nga say mbokk ne leen kaay sama doom a mokkal, parce que wa taqarru, tey jii sa doom daf laa bégloo, rusoo ko présenté. Sa doom su sàccee doo ko wax kenn, sa doom su defee lu nekk da nga koy nëbb. Waaye tey yéen wayjur yi, ku ci nekk yaa ngi joxoñ sa doom di ko photo ka sinap, di ko say mbokk. Yowmal qiyaam nii lay melaat. Wa taqarru ayunu walidayhi wa yulbasa taajal waqaari karamatal mannaani. Nii na leen sunu borom di yëkkatee, taaj leen ci ron aras. Wa taqarru, yow ak baayam, ayunu walidayhi, ngeen daa di mu yëkkati seeni mbagg, daa di koy aj, ngeen daa di kontaan ci seen doom. Yulbasa taajal waqaari, sunu borom daa di leen solal mbaxane boo xamante ne aljana lay tuur ca yowmal qiyaama, karamatal mannaani. Loolee nekk mbaaxu Yàlla sunu borom. Wayjur bi ñu duggal la aljana di lay yëkkati ba nga tolloog yonent yi, nga ne Yàlla lan laa def ba mu may ma lii? Wa yuqaalu haada bibnikum wa li xifdihi. Ñu ne la lii de ngir sa doom ak mokkal alquran. Tuul al ayaami yaa law raayta wujuhahum fi dawiha annaha qamaraani. اللهم اجعلنا من أهل القرآن في هذه الدنيا، ومن أهل القرآن في عالم البرزخ، ومن أهل القرآن يوم القيامة، ومن أهل القرآن في جناتك العالية قطوفها الدانية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wa sallama tasliman. Barke Sëriñ Tuuba. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonente bi salallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp si turu soxna Maam Marème bintu Seex Suhaybu. Du ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te wér. Moo yónnee kàddu yi nag, si turam la ñuy waxee. Nee na mi ngi sant soxna Ami Cissé su tuddee gi nga xam ne tuddee na ko bés bu màgg bu rëy bu toll nii, nga xam ne 17 xale ñoo wàcce alxuraan si daaraam di ko tari, mokkalee ko fi. Macha Allah, soxna si nee na mbégte mi mu si am, xam na fi mu tàmbalee waaye xamul fu mu yem, ndax ba mu ko ko waxee boobu ba léegi da koo ñor lool. Te man mii xam naa si dara, doy naa si seede ne du weesu benn bis boo xam ne woo na ma si di ma waxtaan ak man si bés bi. Muy si sant lool, di si kontaan lool si neex gi nga xam ne neex na, ndax soxna si daa amul lu dul alxuraan, bëggul lu dul alxuraan, xamul lu dul alxuraan. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, moo soxna Ami Cissé dañoo yàgg depuis 2002, man laa leen xam ñoom ñaar. Ñu soxna Ami Cissé daa ñëw këram di fa def ay waxtaan. Jamono yooyu yàgg na, soxna si di fa taxawal ay bés jàng alxuraan si weer wu nekk di ndigalu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Soxna Ami Cissé bokkoon si ñi nga xam ne ñoo ko daan taxawee, yàgg soxna si lool. Li muy ñàkk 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 jot, li muy tabje tabje tabje, fu ko soxna si woowee na ko dama laa soxla, day bàyyi léppam ñëw fekk si ko. Doy naa si seede. Macha Allah, ndax daara yi day benn. Daara soxna Ami Cissé ji, daara soxna si la, daara soxna si daara Ami Cissé la. Liggéey bi yépp benn la. Soxna si di rafetlu taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy jàppale si wetam, di ko taxawu si wetam saa su ne, di waxtaan ak moom, di diisoo moom, di def dara lu ne te woowul soxna si laaj ko si kàddoom. Moo tax bés bi da koo ñor, mu kontaan si loolu. Bés bu nekk tuddee nañ ko ko nag fii si Sénégal, bés bu nekk tuddee nañ ko ko si àdduna bi, bés bu nekk tuddee nañ ko si Touba. Waaye bés bi Ami Cissé tuddee ko, da koo ñor, mu fonk ko lool. Moo tax na mu ànd ak ay mbokkam, waa kër sëñ Souhaïbou, ku mel ni soxna Maam Faati Mbàkke, soxna Jeng Mbàkke ak soxna May Fadiama, mais ànd ak soxna Yaab Sa Njaay moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, ànd ak waa kër sëñ Fall yépp, ndax xam ne xale yooyu bu seen bàjjen jógee dañuy daal di jóg, ndax seen bàjjen su lu baax lay dox.
Boo ko gisee muy dem, nee ko ban conférence nga la jëm wala si ban yëfi diina nga jëm, ndax si diina rek lay jox. Ñu si jiital sëñ Modou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak sëñ Maam Cheikh, ñu ànd ko seen rakk sëriñ Saliou ak sëriñ Mourtala moom sëriñ moom Xabbaan moom sëriñ Mourtada, ànd ko jàngalekatam yépp nag. Daara ja tey kenn desul, ñépp la dajale indi. Ñeenti oto lañ def, ndax bàyyiwul kenn, bëggul bàyyi kenn, ndax ni ko bés bi ñoree. Muy sant nag di ñaanal Ami Cissé taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxawee si alxuraan. Yal na Yàlla barkeel daara ji, barkeel daara yépp. Macha Allah, bépp jàngalekat, képp ku nekk sa daara ja di jàngale rek desoo. Soxna jaaree fa nekk di jàngale, ñoom ñëpp la àndal. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp nag, di rafetlu seen taxawaay ak yeneen jàngalekat yoo xam ne ñu ngi si dëkk bi di jàngale, ñoom ñëpp la ànd ak, ndax Ami Cissé dafa bokk si jamaye bi nga xam ne soxna si da koo taxawal, muy jamaye Almanahilu Safiya, di jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi di jàngale alxuraan. Mu bokk si association boobu, mu ànd sax mbooloo mu bari nag, kenn desul, mënu ñu fay nekk di lim turu ñëpp. Waaye soxna si daal mi ngi kontaan, mi ngi sant, mi ngi gërëm, xolam sedd na guy. Mi ngi koy ñaanal tamit suñ borom taxaw ko, taxaw mbooleem daara si barke alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rabbi ighfir liya zanbi, rabbi yassir liya amri, suma uhlul min lisaani uqdatan yafqahna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Na ngeen gudd fan. Sant Yàlla borom bi dogal ba nu dund ba fekke ko ren. Sunu yéene la ni fesalaat di bégg ak tatagal sunu gan. Man suma dooree damay ziyaare sàkkuy ngërëm Sëñ Muntaxa mi xalif général njëkkee këram, daldi ko ñaanal mu gudd aw fan, wér aw yaram, mottali naal yi te lu mu naalaat sotti mu jëm. Maa ngi nuyoo soxna Ami Siise man ciw turam, daldi ci toftal ñi ñëw ci bis bi ngir am mbégam. Man duma guddal, xale yi mokkal ñoom lay wayal, ñoom li nu sañse fi baxru bii nii laa leen lalal. Maa ngi jëkkee man ci ndey Mareem Jóob, kontaan ci yow. Yow aji mbeen sekk, foo taree rek sun xol yi liw. Waaw kumba laay wax ci soxna sii di Maymuna Sëy. Man dama doon bég ci déglu tareeb kay Binta Gey. Maa ngi wayal nag soxna sunuy wax Maam Faati Jóob, yéemu ci mokkal lu ndey Nogay Jóob ci lii mu Jóob. Ñépp a ni eskay ci déglu ndey Sooda Jaañ mile, ñépp a ni eskay ci biñ ñu dégloo ndey Sooda Jaañ, dellu bégaat nag ci nii mu taree moom Fari Jaañ. Ñépp a ni eskay ci biñ ñu dégloo ndey Sooda Jaañ, dellu bégaat nag ci nii mu taree moom Fari Jaañ. Mam bu so kebbe ak mam bu so kebbe Maymuna Kebbe laa xawla cat. Man li ma seetlu ci seeni njàngin mooy daa rafet. Mam bu so kebbe Maymuna Kebbe laa xawla cat. Man li ma seetlu ci seenu njàngin mooy daa rafet. Fatima Lo doomi Ami Siise, yaa làq ndam, doomi mbëree jàngilee bëree ndax danan la ñam. Maam Awa Siise mokkal gi kaamil danga koo tari. Sofiyatu Siise ma lay njukkal ndax danga gore. Yow Penda Jaañ tey ji, yow Penda Jaañ tey ji kuy sa waajur bég nañ ci yow. Maam Awa Caam raw nga, waaw kumba yow doo nit ku ndaw. Fàtte nga mokkal ne alxuraan te mën naa régal. Buy ne ca waañ wa di tari xuraan cey kum yakkal. Fàtte nga mokkal na alxuraan te mën naa régal. Buy ne ca waañ wa di tari xuraan cey kum yakkal. Fatima Jenn ni muy taree naa nuun wal xalam, noonu la aayee ci yaasa ginaar moo ñàkk kem. Kon nay lu awtaar ku génne fii day mokkal te man jéeg ya ca seen kër di togg ak fóot ak teeru gan. Soxna yi ñeewunu genn góor tey ngir kii nu am, muy soxna Amina Siise mii nii daa feese jom. Nanu ko ñaanal mu gudd fan lool, wér aw yaram te bari xaalis, état si daaram ber ak këram. Mustafilatun mafaalatun mustafilun, géej gi le laa soobu man galaskan nappi jënam. Sun bile baxru xalil musu koo soobuy dëtëm. Wërsëgu jàmbur ku cay wayaase war koo gërëm.
Wërsëgu jàmbur ku cay voyagé war koo gërëm.
لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عونك يا معين وبك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
باسم كافة أولياء نيل الأوطار ألقي هذه الكلمة نيابة عنهم جميعا. Mbokk yi, ci turu waajuru Naylul Awtaar ci lay jële kaddu gi di leen wuutu ci liñ ma gën a man. Kaddu gi nag, ni sëriñ bi doon waxe léegi ni ñetti tànk, ñaari tànk yi wéy na, benn tànk moo des. Ndax xam ngeen ni Alquranul Karim dafa nekk saydun mania, rëbb mu naqaree diir, naqaree jam. Kenn mënu koo jam lu dul ñett yi am. Waajur woo xamante ni wu farlu lay doon te am pësteef, gëm li muy def. Sëriñu daara boo xamante ni nii bu xam li muy def la te man ko te doy ci li muy def. Ak ndongo boo xamante ni suñ Borom mën na koo tawfiixale mu ndongo jàng te amum xel. Ñett yooyu bu dajewul, rëbb mi kenn mënu koo jam. Tey jii ci barab bii ñu nekk nag, ñun ñiy waajuru donga yi dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax sunu doom yi mel na ni jam nañ rëbb moomu. Jam nañ rëbb moomu ànd ak seenub sëriñ, waaye bi nibaali sabri wa rimaaxil juhdi wal ijtihaadi, bali fetti muñ lañ ko jame ak xeeju góorgóorlu ak farlu, ci lañ mën a jame rëbb moomu. Ba alhamdulillahi rabbil alamin, tey jii sunu xel dafa seddu guyyu, te li nekk ci man moo nekk ci mboolem waajur yi. Te dañ ni isam talaa alqalbu farxatan ixtabasal aqlu. Su xel demee ba fees dell ak mbégte, maanaam xol bu demee ba fees dell ak mbégte, xel day tëju, ba lam bëgg na wax sax du ko mën a wax. Kon tey mbégte jàpp nanu moo xamante ni kenn kenn mënu koo misaal. Kon soxna Ami, amaluñ la lenn luñ la mën a faye lu dul ak cant goo xamante ni cant gu wér la, gu dëggu ci suñu xol. Ndax dang noo defal ci suñuy doom loo xam ne mënaluñ ko suñu bopp, xaajuñu ko man sax, te ñun defalu la li nu war. Yow wàccoo nga ak ñun, waaye ñun wàccoowuñ ak yow, ndax mënuñu laa fay. Lii nga xamante ni moom lañu warloo ak yow, di ko jéem sax di def ak yow, mënuñu koo matal. Ndax ñaari baat yi ma dégg sëñ Saalihu Saw, sëñ Saalihu Ñang mi di ko faral di wax ci soxna Ami, bu néewul woon ci moom, yaakaar naa dana yéeme, ndax nee na li ñuy ragale sëriñu daara nekkul ci moom, te loola mooy wexxat ak mën a ak bëggub xaalis. Wexxat ak bëggub xaalis nee na nekkul ci moom, te loolu ku jaxasoog moom, xam nga ko ci moom. Kon nag cant gi nga xamante ni moom lañ la amel, Yàlla rek lañ koy seedeel, waaye ak fay moom mënuñu ko. Te loolu ci waajur yi yépp lañ ko jëlal, ndax suñ gone yii tey jii dañoo mokkal alxuraan, mokkal goo xamante ni bu wér la, goo xam ne amul sikki sàkka. Te loolu li koy firndeel mooy ahlu makkata adra bi shi'abiha, waa Makka ña fa dëkke ñoo gën a xam xur ya ak xunt ya. Kon nag ñi nekk ci majaalub daara, ahlul xuraan ñii ñoo ko gën a xam, ñoo xam luñ la ci wax rek loola nga war a jàpp lu wér la. Te ñoom ñoo jël gone yi, saytu leen, wéet ak ñoom kenn par kenn, joxe ci ñoom seede yu wér ni ñuy dem mokkal nañ alxuraan ngën jaa rafeti anam, ngën jaa xereñe. Waaye loolu taxul mu doy leen, ñu woowaat leen, géewal leen ñoom ñëpp, géew boo xamante ni dañ leen di diglu ñu tàmbalee Baqara ba minal jinnati wan naasi, tari ko tari boo xamante ni képp ku ko fekkee ci alxamis bii ñu romb, sa xol sedd na guy, sam xel dal na te am nga jaaxle. Ndax liy indi jaaxle ji, ñoom sëriñ daara yi ñoo ko wax. Am na ci xale yu ndaw yoo xamante ni boo leen gisee te waxaguñ la sax xale bi mooy kan, danga naa ndax ki dalagum na jàng. Ñoom ñu wattu téere bi, xereñ ci xereñ goo xamante ni man am na ay gone yu ma ci seet yoo xam ne damaa yéem, ndax paasi alxuraan yii sax waxuma la mokkal baat yi, waaye dañ koo mokkalaale ba ci aaye alxuraan yi ni mu rey. Loolu nag yaakaar naa bëriwul daara yu mel, tawféex la.
Kon Naylul Awtaar yaakaar naa warul ñee kenn ci ab jàngalekat. Am na jàngalekat bu mat sëkk. Kon kay bu amee luy des ci waajur yi lay des. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li am, loolu la Yàlla dogal. Te ñii nga xamante ni ñooy sëriñ daara yi fi nekk te yëngu ci alxuraanul karim, ñoom ñoo seedeel soxna Ami, ndax fii nee nañ ni moom góor moom mënu fi amee ndam. Ji daara moom maanaam góor moom mënu fi jigéen. Li fi jigéen ñi def yaakaar naa jenn góor mënu koo def. Te ci ku wéet ak sa daara tamit càmbaraat sa bopp, xoolaat sam xel, da nga xam ne soxna Ami lii muy liggéey sëriñ daara bu góor bu ne bëgg na ko waaye mënu ko. Am na ko ma wax ni ma gone jigéen yi mokkal alxuraan fii de seen mokkal gi ni mu rafete, waaye day dis ko mënta wax, waaye daa mel ni sax man daal dama ko yéene woon ay góor rek ñu man di ko naafilaa. Damaa xamul nag ndax loolu jigéen ñi danañ ci ànd wala déet, waaye moom loolu la wax, nee na alxuraan ju rafete nii ju sete nii, wax dëgg Yàlla daal man ay góor laa ko gën a ne yéene ñu di ko naafilaa. Loolu nag xëy na ak xërteem moo tax mu wax loolu ak yéemu ci jigéen ñi niñ mën a góor ñi, waaye yaakaar naa jigéen ñi moom duñ nangu loolu. Kon daal wa bi ixtisaar ñun daal amuñu luñ mën a fay soxna Ami lu dul ak cant. Nit nag bu fekkee ni daf laa defal lu ni fang lu ñëpp di gis, doonul lu réer lu ñuy jeex, boo ko mënta fay war ngaa yëkkati sa kaddu ca kaw ba ñëpp xam ni kii kat defal na la loo xamante ni mënoo koo fay, ndax loolu mooy li wér. Li may jeexale te di ko mujje mooy léegi nag ñi nga xamante ni lim nañ leen ni leen mokkal nañ alxuraan, loolu moom du ma ci jaaral, loolu lu leer la. Li ci des nag waajur yi ñoo ci des. Dara gënta nekk ak càggante, dara gënta nekk musiba sa doom nga sonn ci ba mokkal téereb suñ borom bi mokkal gu wér, jóge ci daara ji dem sa kër nga génne ko, loola rëcc. Loolu ne leen wóor ni waajur wu ko ci def toggoo nga bakkaar boo xamante ni bu màgg la. Te it alxuraan li muy jafee jafee mokkal, téye ko ba du rëcc tamit noonu la jafee, téye ko ba du rëcc noonu la jafee. Kon bu ñu yàkkamti ci suñ njaboot gii Yàlla defal na tawfiq bañ mokkal, xele bi mokk rek nga ni ko cas rocc ko génne ko ni da nga koy jàngale ji école te dootul nafarati, alxuraan ji daal di rëcc. Loola yaakaar naa moom day mel ni moom xusraanu mu biin la. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel, ku fi sa doom mokkale su jógee ci daara ji moo xam day bàyyi, waaye na nga ci farlu ba alxuraan ji nekk ci boppam bii bum ci génn. Képp ku ko ci def danga ci am bakkaar. Kon loolu moom maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk sama mbokki waajur yi yëpp, di leen sant. Ndax cant gi ma leen di beral nag mooy maa gën a tëlee wax te ñu doyloo ma di ma jox kaddu. Te xam naa ni wax dëgg Yàlla dañ ni isaa sarsaral baasu falaa diika saarixu. Te xam naa ni base yi fi jaar yëpp wax ba pare benn diig mënatu fee jaaraat di am lu muy wax. Kon maanaam mahma tanawwaatil ibaaraat al maana waaxida, te mooy sant soxna Ami rek. Kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal waajur yi, di ñaanal suñ doom yi, yal na leen suñ borom sàmm, yal na leen suñ borom aar, yal na alquran ji barkeel ba sarta ci seeni waajur ba teral leen àdduna ak alaxira. Loolu ñoo ngi koy dagan suñ moom di ko ñaan. Wa billahi tawfiq wa alayhi tuklaan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.